Everyone. My name is Samba. I live in Senegal. I am 17 years old. I am a student. I like English. Ok, léegi dañuy def tey exercice. Tey dañuy jéem a pratiquer question yi ma lay posé nag. Boo mënee nga tontu ko ci commentaire yi, boo ko mënagul tontu nga bàyyi xel bu baax comme ni ma defee yii, comme ni ma ko toftalee nii. Bu nekk dina firi li muy tekki ci wolof. Bu pare yow su ma la posé ay question tamit, boo mënee répondre nga répondre ci commentaire yi. Hi everyone mooy nuyu ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp. My name is Samba mooy maa ngi tudd Samba. I live in Sénégal mooy maa ngi dëkk Sénégal. I am 17 years old mooy maa ngi am 17 ans. I am a student mooy man élève la. I like English mooy dama bëgg anglais. Ok, kon gis nga yëpp tekki naa ko ci wolof. Léegi yow lay laaj question yi, fexe na nga répondre. Ok, question yaa ngi, réponse nag defal ma ko ci commentaire yi. What is your name? Ma ne noo tudd? How are you? Ma ne na nga def? How old are you? Ma ne ñaata at nga am? Where do you live? Ma ne foo dëkk? Do you like English? Ma ne ndax bëgg nga anglais? Ok, question yi yëpp fexeel def ci mu nekk nga réponse